Réew mi àdduna bi tukkee ngi nii, Yàlla misaal yëpp joxe woon na ko. Neewoon na ñi dàq fen ñooy toog di wax ñu naan leen boroom xam-xam ngeen. Loolu la Yàlla wax. Mujjum jamono, end of time, end of time. Professeur Massamba Diop na wax ni moo doon ministre conseiller Macky Sall muy rey sénégalais yi, waxu ci. Mais ñoom dañuy génn fii di yar di wax naan sénégalais yi xaw ma waxatuñu bàyyi, dañoo yaruwul, xaw ma dañoo réew, xaw ma lan. Mais moom de xam naa këram war naa mokk rumba moom. Këram moom xam naa ne ay wàll yu ñoo fa nekk. Massamba Diop am na ay yoo xam ni nitu yëfu nit ñi la quoi. Ndax bu fekkee ne xam nga Alxuraan, mais heureusement yow français ngay jàngale xaw ma. Dégg nga, boo déggee diine, yaakaar naa sa responsabilité moo doon diine de. Ku ci nekk boo deewee ci sa bàmmeel ngay bokk. Kenn ku ci nekk sa livre bopp nga yor, dangaa yor ay njaboot, téyel sa gat gi ci sénégalais yi. Kenn saaga wu la, kenn talu la. Yow yaay génn di dal ci kaw sénégalais yi, mais kenn talu la. Di jéem a gaaruwaale ci wàllu politique yi, ñun faale wuñu leen. Macky Sall mi nga àndal, xanaa déggoo njombe yi mu def, doo ci wax. Loolu kay jukko ju yàqu gënu koo bon. Ñu dénk la réew nga dem def say njombe. Ñu jàpp Jérôme Bandiaky mu naan ñoo ko Macky moo ko doon sant muy rey. Ah, professeur Massamba Diop, Massamba Diop, yow sénégalais yi duñ la wax dëgg, xaw ma lan la. Damay gis boo defee vidéo ñu nekk fa naan macha Allah ay xam-xam waay, te yow yi ngay wax nii man loolu ñëpp a ko xam di. Analyse u àdduna nit ñi, ndax yow ci àdduna bi Yàlla wàccuñ, dangaa war a nekk di analyse ci nit ñi. Xanaa sa kër ay wàll yu ñoo fa nekk. Ah, leer na ma ne ay naankatu sàngaraak yooyu nga jur sa kër bàyyi foofu ñëw di digal sénégalais yi. Bala ngay sangu, bala ngay digle sangaay, da ngay dem nga sangu ji. Sa waay Macky Sall ci boppam, xanaa gisoo njombe yi mu def ci réew mi ba àdduna bi yëpp yëg ko, ba ñu dàq ko bërki démb France, ba France ñu ne ko wàccal, dàq ndeyam ci biti lañ def. Du ngeen ko digal loolu yéen? Mais nañu waxante dëgg, digal leen seen nitu bopp yi, seen nitu bopp yi, digal leen leen. Mais yow jukko ju baax, yow ñu dénk la réew, ñu ne yow sa waajur dalaa jàngal, ñaanal la, am ci yow yaakaar, nga yor réew, jël alalu réew ma, daaneel économie réew ma, daw Maroc, daw Maroc bii ci dëkku Afrique. Maroc da développé na, nga dem tabax fa la nga fay tabax. Boo amee looy wax yow Massamba Diop, professeur Massamba Diop, doo ko wax Macky Sall mi def lii. Ah, mais nañu waxante dëgg. Mais sénégalais yi ñooy jay nit ba nga xamante ni dañuy yaakaar ni xut bu samaan lañu wala ñooy war a wax ci nit ñi. Ma ne man ku ma sutul aliwoo doo ma wax may dégg. Loolu laa bëgg nga dugal ko sa bopp bii. Waaw. Waaw, ma taal lampe bi sax. Waaw, ku ma sutul aliwoo laa la wax, doo wax lu dégg sam bopp bi, surtout nag nga nekk. Mais professeur Massamba Diop, yow satanique nga. Mais yow li fi Macky Sall nekk yëpp mi ngi lay fay ministre conseiller 2 millions par weer. Loolu nga ñàkk, moom nga soxlawaat pour gars yi jox la ko. Yéen a ko doon dugal digal muy rey. Loolu jikko bu rafet la. Au contraire, nit mer ci saaga ko, kooku kon ki ka saaga dafa nit ku bon la. Sa kër yow ay wàll yu nga fa yor, yow Massamba Diop. Ah, xaw ma ndax Diop yow waroo woon sax sant Diop. Dégg nga, sénégalais yi ñii la ñuy déglu di leen jox nopp. Moo tax àdduna bu tukkee ngi nii. Dégg nga, sénégalais kii la gën a bëgg, yàgg naa koo nettali. Ki mu gën a bañ, maa ngi la koy wax, mooy sama genre gii, mooy ñi leen ñuy wax dëgg. Ki nga xamante ni ragalul wax dëgg, doomu aadama bu jigéen sukk jur ragalul la wax dëgg. Ñii dong la sénégalais bañ, ñii dong. Mais nekkal di fen comme Ahmed Cissé, di caaxaan, dañ lay bëgg. Sénégalais yi dañ lay bëgg ci seen xol yi. Maanaam xam nga di nekk ci ay affaire yu caaxaan, di def comme ay Seex Yirim, Seex Yirim dañ koo aimé. Moo tax man bu ñu jàngatee ni Yàlla waxee mujjum jamono, ngeen ciy jàngat. Man de maa ngi ànd ak jamono man. Dégg nga, booy jàngat ci mujjum jamono li misaal yi Yàlla joxe woon, mais da nga ciy teg sa bët. Misaal yi da nga ciy teg sa bët. Tey bii mooy trois fois ma taal live, mais saa yu ma duggee ci biir affaire bi gis loo xam ne mën naa ci wax rek, dama ciy génn wax quoi. Waaw, mais professeur Massamba Diop, Macky Sall ña ndeyu ñaaw teefi la dajale, ñu jël réew jox la ko, nga daaneel économie réew ci tayeef. Ana Prodac, lépp ay fen la. Macky Sall jàppale Mame Mbaye Niang, rëccal ko mu dem. Ana aéroport bi AIBD, Lépp ay scandale. Macky Sall séddoog moom xaalis bi mook Duudu ko reyloo ko fi ay nit, daal di koy yoxal, jàppale ko ci suuf comme moo doon président, ñu jaarale ko ci yoonu suuf mu dem. Loolu mooy jukko yu baax yi, professeur Massamba Diop, wala sénégalais bi nga xamante dafay toog am lu ko metti ci defkat yi, mu daal di am saaga wala mu rëccal saaga wala yooyu, ngeen bëgg koo jël adressé ko ko koy nangoo ñuus maamam. Kay nangu lool, mën ngeen ko nangu yéen ci seen biir de, mais ka kay nangu, man damay riposter ba derrière moment, ba derrière noyyi bi nga xamante ni dama koy am. Gis naa ne nag sénégalais yéen la ñu gën a bëgg, mais man ragaluma pour wax leen man sama dëgg. Waaw, parce que sénégalais yi ay naafeq la ñu bëgg. Sénégalais yi bëgguñu nit ku am fulla, bëgguñu nit ku dëggu, te ñaar yooyu dafa dajaloo ci man. Dëggu daray caaxaan duma ci dox bu soobee Yàlla, kenn duma ko doxloo. Dégg nga, dëggu ci laay toog, ci laay dee incha Allah. Du ma caaxaanal benn sénégalais pour mu bëgg ma, wala ma neexal benn sénégalais pour ay caaxaan di ko wax lu ko neex pour mu bëgg ma. Dégg nga, parce que man sénégalais laa quoi. Su ma la mën ne analyser lee ci sénégalais rek nga xam ni mooy loolu. Waaw, Abdoulaye Diahou, ziar naa la, le grand ami. Naka mu grand, ziar naa la bro. Dégg nga, Massamba Diop laa doon déglu rek mook Pape Cheikh Diallo yee Pape. Seen am sa antenne de neex na, am sa antenne neex na lool. Moo xam nga jënd ko, moo xam xaw ma lan ngeen ñuy xëcc, mais yéen a gën a dëngu is, yéen a gën a dëng fa luy dëng, luy dëng yéen a ko gën a dëng. Fii la Macky Sall doon sàcc xaalis sénégalais di la ko jox nga koy naanee sàngara, doo ci wax, doo wax ci loolu, di ko naanee sàngara te koy digal muy rey. Macky Sall rey fi 80 nangam sénégalais. Dégg nga, ñi nga xamante ni ñoo gën a stratégique, Macky Sall rëccal na leen balaa dara di xew, jox na leen information ni leen daw leen, ñii seen kaw lañ jëm, ñu daal di daw ak alalu askan wi. Doo leen wax ñooñu dëgg. Tey su ma meroon nii saaga la saaga, su ma meroon nii saaga sa ndey, ñu ni man maa bon. C'est parce que xam nga lan moo tax nit ñi di mer di saaga seen ndey? Parce que dañuy xool real life naafeq satanique, da nga koy xool di ko gis ci télé bi te sénégalais yi di ko aimé. Xam nga loolu mënul neex ci xol quoi. Real life, real life naafeq boo xam ne Yàlla dafa ne woon bind naa doomu aadama, bind naa jinne, bind naa seytaane, dégg nga, waaye nit dana nekk seytaane. Man su ma jàngatee liy xew ak yéen démarches yi ngeen ñu def lànk bañ ci wax, yéen baax baaxu réew mii ma koy fàttaliwaat, muy ndox Sénégal ni mu soxla woon ndox bi mu moom, ñu jël ko def ko autoroute mu dugg Bawal. Xanaa du ngeen ay taalibe, du ngeen ci wax, duñ ci mës a wax doomi xaram yi. Man dina gis nga genre yi maay opposé ak ñoom parce que damay gis sénégalais yi di leen aimé. Man soxlawuma de, même bu doon 17 millions sénégalais yëpp la ñuy aimé, ragaluma leen wax dëgg. Loolu la gars yi xamul, mooy sama différence. Même bu ma ànd ak ay nit nii sax ñu bokk même Pastef nii, ma bëgg la, ma bëgg nga def lu ma la attaqué, du ma ni kii su ma ko attaqué gars yi dañuy mer wala dañ may mere, dama koy attaqué. Noonu moo fi xew nii boobu ba léegi, noonu la ñuy doxee te noonu la ñuy deewee bu soobee Yàlla. Mooy dëgg. Bu ngeen jukko ju ñaaw rek, jukko ju ñaaw ju bon ju ngeen ñuy mettitlu di ko wax ci télé bi, mais Macky Sall doy na tem. Massamba Diop, waaw waaw, professeur Massamba Diop, man ab jóobeen laa, waaw, waaye dama ni bu fekkee ne jukko yu ñaaw wala yooyu rek Macky Sall doy na, boo ko jëlee dootoo bindati livre laa la wax. Wax leen ci loolu bu ngeen bëggul wax ci baax baaxu sénégalais yi, baax baax yi sénégalais yi def, bu ngeen ci bëggul wax di indi di dugg saa yu ngeen jëlee, bu seen yaram tàngee rek ngeen bàyyi seen njaboot ci seen kër nag. Xamoo leen ay naankatu sàngara lañu wala ay agresseur lañ di xas doomu jàmbur yi, loolu duma ko nangu man. Dañuy riposter, point barre. Loolu mooy dëgg. Lii dong moo taxoon ma taal live bi, professeur Massamba Diop. Waaw, salaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Jaa ngeen jëf, peace and love.